Asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi, ci ndigalu Serigne Thiénaba Seck Baye Alhassane Seck, Serigne Mokhtar Narlo mu daaray Kokki, Serigne Khalifa Ibrahima Seck, Institut islamique al imam Ahmad Ndack Seck bi nekk ci Thiès moo am mbégte ak contentement di leen yëgal conférence am bi nga xamante ni bi nii daf koo jàpp war koo amal dimanche le 3 juillet 2022 ci kanamu daara ji, ngir teral ndongaam yi nga xamante ni nii ñoom ñoo mokkal alquranul karim ci année 2021 2022, waaye itam ngir gaaral mbokk yi liggéey bu am solo bi nga xamante ni bi nii mi ngi ko doon amal diiru 11 weer. Loolee dina ci bokk tarib alquran bu ndonga yi, waaye itam discours bi nga xamante ni bi nii ndonga yi danañ ko jàllale ci français, arabe, wolof ak anglais. Ndiki noonu tamit taekwondo bi tamoy tàggat yaram bi dinañ ci amal ay démonstration yu ama am solo, waaye itam animation culturelle bi nga xamante ni bi nii waa junuudul Quran dinañ ko amal ngir ware taalub lislaam dina ci fës bu baax a baax ci bis bi. Mbokk yi, loolu ñu ngi ciy woo képp koo xamante ni bi nii ab julit nga, képp koo xamante ni bi nii yaa ngi safoo alquran, képp koo xamante ni bi nii kilifa diine nga, ñu ngi la ci woo dimanche le 3 juillet 2022 ci kanamu daara ji.
Ngir am ay yeneen leeral yu soxal bis bi, mën ngeen a jokkoo ci 70 853 31 06 wala nga def 77 901 35 91.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.